Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci site bii di Rafah TV, ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat ak yéen ñu ko baaxoo def ci altine ju ne suñu émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, mu nekk diggante laaj ak ay tontu. Ñu ko baaxoo demee nag, ñu fas yéene tontu lenn ci laaj yi nga xam ne mbokk yi andi nañ ko fi. Laaj bi nga xam ne moo ci jiitu, mbokk mi day laajte ne tey koo xam ne dafa biddanti woon, ndax buy julli da ciy boole ñaar rakk suba wala déet? Képp koo xam ne dangaa julli, dangaa biddanti, dangaa nelaw biddanti ba julli suba raw la, nga yeewu, kon sooy fay kon julli suba moom ngay fay. Waaye nag ñaar rakka yi nga xam ne ñooy ñaar rakkay fajar yi njëkk moom, da ngay xaar ba li jàpp 11 heures jàpp jëm 1 heure ci lañ koy fayee. Moom ci misaal, képp ko xam ne kon da ngaa nelaw far biddanti yeewu ay 8 heures waxtu yooyu, kon boobaa léegi jëlu ngay naafile, ndax Yonent bi ci hadiis dafa wax ne képp ko xam ne kon da ngaa nelaw julli raw la, kon soo yeewoo na nga ko fay. Waaye bu fekkee rek julli suba la moom, maanaam boo yeewoo da ngay daal di julli ñaar rakkay fajar, waaye ñaar rakk yi xam ne mooy julli suba moom boobaa da nga koy bàyyi ba digg bëccëg li tàmbali 11 heures ba jëm 1 heure nga daa koy door a fay. Ba tey mbokk mi da laajte ne daa bëgg ku ko leeral lu jëm ci wàllu lu ñu tuddee al istixaaratu ak fan lañ ko sukkandiku ak tamit ñaan gi nga xam ne moom lañ ciy def. Jëmi nag istixaara dafa nekk maanaam loo xam ne dafa nekk sunna, waaye istixaara ci boppam mooy tànn lu ci mbir. Koo xam ne da ngay dugg ci mbir, benn nga bëgg a liggéey, wala nga bëgg a sanc kër, wala nga bëgg jënd oto, wala nga bëgg a takk soxna, nga def li ñu tuddee istixaar. Mooy julli ñaar rakkaan yoo xam ne da ngay sëlmal tekki ñaan ga. Ndax dikk na ci xadis boo xam ne Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu taala anhu moo ko nettali, wax ca melokaan ba nga xam ne noonu ko Yonent bi alayhi salaam daan defee, ak tamit ñaan ga nga xam ne moom la ko daan ñaan. Ñaan ga nag mooy li nga xam ne mu lay bëgg a jàng. Su ko defee yow mbokk mi nga bàyyi ko xel, bu fekkee am nga ko lu ko bindal, mu bindal la ko, wala fekkee ne mën koo jële feneen tamit nga daa koy jële feneen. Kon ni ñu ko def mooy da ngay bàyyi ba nga xam ne yaa ngi jublu ci mbir mi, nga daal di jàpp ba sell. Waaw, yépp nag waxtu woo xam ne dagan naa naafile, moo xam guddi la wala bëccëg la, ci lañ koy def. Soo jullee ba sëlma si ñaar rakka nag, nga jàng ñaan gi nga xam ne moom lay bëgg a jàng. Nga xam ne: allahuma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdir wa taalamu wala alamu wa anta alaamul xuyub. Allahuma fa in kunta taalamu fi taalamu haza amr. Foofu nag nga wax maanaam soxla si nga xam ne moo lay teel. Daal ne: xayran lii fi diini wa maasi wa aqibati amri faqdirhu lii wa yassirhu lii summa barik lii fiihi. Allahuma in kunta taalamu annahu sarrun lii fi diini wa maasi wa aqibati amri fasrifni anhu wasrifhu anni faqdir lil xayra xaysu kaana summa ardini bihi. Kon loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom ngay ñaan soo jullee ñaar rakkay ba noppi. Soo ko defee insha Allah suñu borom dina tànn la benn. Bu fekkee lu baax la, suñu borom dana la cay gën a xiirtal nga def ko. Fekkee tamit gënu ci yow, suñu borom tamit dalay daal di xiirtal nga daal koy bàyyi. Kon loolu ko li ñu tuddee maanaam li ñu tuddee ñaanuk julli, li ñu tuddee istixaara, mooy maanaam bu fekkee da ngay tànn dugg ci mbir, kon noonu lañ koy defee, muy sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñaari laaj bi mbokk mi day laaj wéjul maxuus la bëgg a laaj, ndax dane ñu bari ci ñu murid yi koo ci laaj ñaari ñu baree bari xamuñ luy werd wi. Bëgg xam ne werd bi nag mooy lan ak naka lañ koy defee ak sart yi, ak tamit ndax maanaam mën nañ ko fay wala duñ ko fay, wala tamit ndax ku ko jël maanaam sañ koo bàyyi wala sañu ko bàyyi. Su dee al wirdu al maxuus bi nga xam ne Seyxuna al Xadim radiyallaahu taala anhu mooy ki nga xam ne moo ko jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, Xam ne Yonent bi moo ko jox, jaarale ko ci kenn. Wird la woo xam ne sëñ bi ba nga ko jëlee ca gànnaar, ca Sarsara, ci 27 ci weeru koor, mu tolloog guddig Laylatul Xadr, mu toll nekk ci atum xak maanaam ak sin atum 1321 ca gànnaar, fa la ko sëñ bi jëlee. Yonent bi salaam daal koy jox muy wird wi nga xam ne moom lañu yor. Ginnaaw ba nag sëñ bi wax nañ ne ki ko njëkk jël ci moom mu ngi tudd Ahmad ibnul Hasan wuldu Hamad, mooy taalibe boo nga xam ne moo nekkoon gànnaar, moom la ko sëñ bi njëkk a jox ba ko Yonent bi alayhi salaam joxee. Wird bi nag dafa nekk ñetti xeet. Am na li ñu tuddee kaamil ak xafiif ak xaatim. Kon képp koo xam ne bëgg nga ko rek, soo demee ci sa kilifa ki nga xam ne moom nga su ko jébbalu, wala koo xam ne da koy joxe, nga dem ci moom, su la ko joxee, bu la ko jox dina la wax maam ñett yi ana ba nga ci tànn. Waaye nag jëmmi bi nag wird bi képp kuy murid da ko war a jël, ndax daa bokk ci sart yi, da nga ko war a jël. Te képp ku jël tamit war ngaa takku sart yi. Mooy bi ci njëkk mooy na ngay fonk di julli julli mbooloo. Waaye tamit mboolem li ñu tuddee bàkkaar bu mag da nga ko war a moytandiku, waroo ko def. Waaye fépp fu borom xam-xam nekk mu nekk baax rek na nga koy siyaare ji. Waaye tamit na nga bëri looy jàng alxuraan bu set, na nga jàng alxuraan doon sa maanaam ñetti isib la. Guddi gu jot tamit na nga naafile, moo xam da ngaa mokk alxuraan nga naafile ko, wala mokkul ko tamit nga naafile sa 12 rakka comme ni ñu ko xamee. Waaye tamit wax nañu ne am na ñu ne tamit bokk na ci sarti mooy ne na nga fexe ba weer wu ne nañ ci woor 3 fan. Kon yii mooy sart yi nga xam daal wax nañ ne moom tënku ne képp ko xam ne kon bëgg ngaa jël wird bi, soo ko jëlee kon faaw da ngay daal di taxaw ak moom. Wird bi nag am na muxtaar, am na ay daroor. Muxtaar yi mooy bu dee suba la, wax nañ ne maanaam mi ngi bàyyi ko ci suba gi ba keroog jant bi fenk. Bu fenkee ne foofu nag maanaam foofu la daroor yi tàmbalee, nga xam ne mën ko def maanaam ba tisbaar. Kon daal li jàmm li tàmbalee julli suba ba tisbaar, kon bu fekkee dalaa raw ci njël gi wala ginnaaw julli suba, kon mën ngaa xaar balaa tisbaar nga daal koy fay. Ba tey bu dee takkusaan tamit, li tàmbalee takkusaan ba keroog jant bi so tamit mooy muxtaar mi nga xam ne ci lañ koy werd. Bu jàllee nag, bu ginnaaw gi jotee nag ba maanaam ay 11 heures jëm kaw, foofu wax nañu kon fii la daroor yem. Kon tamit ni julli amee muxtaar ak i daroor, noonu la werd bi ay maanaam ay muxtaar ak ay daroor. Ba tey tamit jëmmi werd bi kon képp koo xam ne ni da nga koo jël, wax nañ ne suñu ko dagg, suñu ko dagg, képp ku jël kon suñu ko dagg, da nga koo war a daal di wéyal. Kon daal képp koy jël na dem ci koo xam ne kilifa la ku koy def, mu jox ko ko, su ko defee mu teg ko ci yoon nga xam ne ci lay jaar, moo xam ne jël maanaam kaamil wala mu jël xafif wala mu jël maanaam ñu tudde xaatim. Waaye nag jëmmi nag wird yi moom njariñam ni ko sëriñ bi xamlee wax ci ay mbind yu bari, moo di ne day tax nit ki am maanaam texik àdduna ak alaxira. Kon daal wird maxuus wird la woo xam ne daa boole mbooleem awraad yi nga xam ne yeneen tarixa yi am nañ ko, ndax boo xoolee ba ci biir, boo koy xool daanaka la ci nekk lépp nekk na ca maanaam ca wird yee. Kon daal sëriñ bi suñ maanaam yonent bi alayhi salaam moo ko tànnal wird bi, daal di ko jox ca gànnaar. Kon bépp taalibe da ko war a fonk, comme ni nga xam ne sëriñ Muntaxa, yàlla na ko suñu borom gën a yokk aw fanam, gën ko dolli wér. Na ma koy wax woon ca Masaalikul Jinaan, def ci fataaw bu mag soñtuwaat maanaam taalibe yi. Kon taalibe ni kon war ngaa fexe ba di ko def suba ngoon ngir maanaam gën a tënku ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu murid. Ba tey mbokk mi day laajte ne ndax dagan na tey ci misaal nga doon jëndloo kenn, di ko jëndloo oto wala boog di ko jaayloo oto wala kër, ne ko dama koy jaay 1 million, jaayal ma ko 1 million, ndax dagan na moom miy jaay mu teg ca leneen, wala boog su ko ci tegee ndax maanaam loola borom alal ji moo ko moom wala déet? Foofu dafa laaj ak teqale, dafa laaj ak teqale. Bu fekkee ci misaal tey ñi dalaa jaayloo ab otoom wala mu jaayloo këram ne la jaayal ma ko 3 millions, jaayal ma ko 3 millions, kon yow boobaa léegi yow loo ca jaay la ca tege rek, su boobaa tamit da nga koy jox borom, ndax dañuy wax ne al wakiilu mu'tamanun, nit ki bu la xasee jox maanaam jaayloo la kooku dalaa wóolu, kon lépp kon loo ko jaayal na nga ko teg ci yoon. Waaye fekkee nag moom dane la jaayal ma ko de 1 million wala 2 millions, waaye nag lu ko topp nag yaa ko moom, kon su boobaa kon sañ na yow loo ko jaay la ki topp rek nga daal koy moom. Moo tax foofu damay wax toujours, damay wax ne li ñu tuddee maanaam courtier baax na lool, waaye léeg-léeg dañuy yàqum njaay, ndax léeg-léeg nga jël sa kër jox ko benn waaye di ko jaayloo, ne ko 3 millions laa ci bëgg, moom nag mu bëgg ci lu ëpp loolu, di ko jaay 4 millions, 5 millions jëm kaw, ba nga xam ne kër gi mën na fa yàgg. Ba tey bu dee oto tamit noonu ma daal, képp xam ne kon nit ki da la am confiance ci yow ba jox la njaayam, ne la jaayal ma ko, ne la nangam laa ci bëgg rek, na nga fexe jaay la nga xam ne loolu la ko waxee yow. Kon daal bu fekkente ne moom mi nga xam ne moo la jox di met di ko jaayloo, kon bu fekkee ne la lu ko topp rek jëlal, kon subaa kon léegi la ko topp yaa ko moom. Waaye nag bu la ko waxul nag, boo ko jaay woon maanaam 1 million nangam tamit, xaalis ba nga koy jox lépp. Kon tamit loolu nañu ko bàyyi xel baax a baax.
Ba tey mbokk mi laaj bi du su rek laaj boobu dafa laaj ba tey, dafa laaj ne ndax dagan na nit gis ku bëgg marchandise, mu ne ko man de mën naa la ko wutal waaye nangam nga ma fay, mu ne ko waaw. Mu dem ca kaneen kooku bëgg ma maanaam même marchandise, mu ne ko ma gis naa koy jaay, ndax su ma ko indilee nangam nga may fay, mu ne ko waaw. Kon loolu dagan na bu fekkente ne moom ñoom ñaar jubóo nañ ci ñoom ñaar. Ki nga xam ne moo bëgg mu ne ko gis naa koy jaay waaye su ma la ko joxee rek indi leen da nga may fay nangam, ndax loolu moom bokkut ak njaay mi moom, loolu moom dafa sartante ak moom ci mu indil ko ko. Kii tamit dafa sart ak moom tamit ne ko tamit su ma ko jaayee tamit nangam ma fay la ko, loolu bokkut ci jëmmi njaay mi nga xam ne mooy li nga xam ne moom la jaay. Bu dee loolu moom dagan na. Kon daal bu dee ci wàllu njaay la ci anam googu moom dagan na, ndax kii dafa ñëw sartante ak moom ne ko lii dama koy jaay, mu ne ko mën naa la ko jaay nangam may jox, kee mu ne ko dama bëgg lii, mu ne ko lépp mën naa la ko indil naa ma ko jox, loolu dagan na. Bokkut ak moom jaayal ma lii, dégg nga, ma tekki nangam wala ma ñàkkee teg nangam, comme tamit li mel ni laaj bi nga xam ne moom lañu tontoon ci ginnaaw. Kon mbokk yi, xam naa ko dañuy tënk foofu rek ngir xataay wax wi. Ñu ngi jégg lu baax a baax, laaj bari woon na waaye dañ ko tënk noonu rek ngir maanaam bëgg mu nekk lu gàtt, nit ñi mën cee jëriñu. Ñu ngi jéggu na lépp lu jub da ngeen xam ne ndimbal suñu borom la, waaye lépp lu dëng na ngeen xam ne maanaam suñu gàtt àllu ak suñu ñàkk xam. Ñu sant Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo nekkoon maanaam ci caméra bi, ak Serigne Tall ak Serigne Sall mi nga xam ne moo lañ feggool. Wa nasalullah an yaj'alana min lazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.